Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Di nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant. Képp kenn si yéen ñu ngi koy wàccoowoo ci wàccuwaayam. Di remercier association Mamadou Diop ci geste bu noble bi ñu def nii. D'habitude, on dit que la santé n'a pas de prix, mais elle a un coût. Te ñun gëm nañ ni avec geste bi ngeen def nii, ñëw ngeen pour alléger coût bi pour la population et les usagers. Lii nag, incha Allah, dinañ ko jëfandikoo nuñ ko war a jëfandikoo. Ñu ñaan Yàlla, képp kenn koo xamante ne ñëw nga tëri si lal bi wala utiliser chariot bi pour ñu faj la, yii boobu noonu, yàlla na leen Yàlla jotale yiw bi, yeggee ko aussi Mamadou Diop ak bépp waay dawlu. Ñaan Yàlla aussi, lu ngeen mën ren, déwén Yàlla ngeen mën lu ko ëpp. Yàlla na Yàlla fay ful. Si kàddu docteur Malomar ak bépp personnel bu doon liggéeyee fii, ñoo ngi leen di jotale sant bi ak ngërëm bi. Jërëjëf.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la